Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ñun Sénégalais yi dañoo mës a dund ci jàmm ak salaam, mais saa yu ay élection bëgg a ñëw, dañuy gis ni Conseil constitutionnel ñooy taal réew mi. Ci jamonoy PS, rey nañ sax vice président Conseil constitutionnel. Ci jamonoy PDS, dëkk bi tàkk na ndax Conseil constitutionnel. Suba nag, encore une fois, Conseil constitutionnel dinañ génn. Ñu ngi leen di dànkaafu nag, di leen artu, di leen wax ni nañ xalaat ci Sénégal gi ñu bokk te mënuñu ko séddoo. Waxuñu leen ñu wax ñu lu ñu neex wala ñu def ñu lu ñu neex, waaye nañ àtte dëgg, nañ àtte yoon, nañ xool Yàlla, nañ ragal suñu Boroom subhaanahu wa taala. Moom mi mooy juge bi, le meilleur juge. Loo leen di def rek, xool leen ci Yàlla, ngeen àtte dëgg te Yàlla tax, bañ ci ragal kenn, parce que Macky Sall day dem dans quelques jours, on dirait plus même, kenn mënatul wax weer, dans quelques jours Macky Sall day dem. Kon bu mu leen jaral dara di ko wax Grand Kamou, ñu gën ko xam ci Badio Camara, ñu naan ko Grand Kamou, di wax Grand Kamou ne ko mu xool ci njabootam, xale yi ndaw yi mu yor, pour ëllëg si biir ñu mën a siggi ci seen kanamu nawle bu ñu demee ci mbedd mi wala ñu dem école wala fu ñu mën a dem, ñu am fierté ni Grand Kamou di Badio Camara mooy seen baay. Loolu nga sàmm ko, nga bàyyi ci xel. Di waxit Grand Kamou ne ko mu bàyyi xel ci soxnaam, muy soxna Maymuna di soxnaam, mu bàyyi ko xel ci lim koy wax. Kenn waxu ko mu def lu ñu neex, mais na àtte dëgg. Ki ñu tooñ wala ñi ñu tooñ, ñi ñu teg ay injustice, mu delloo droit, teg delloo leen justice, delloo leen seen àq ak seen yelleef. Képp ku mën a doon, de Ousmane Sonko à Mimi Touré, képp koo xam ne rek tooñ nañ la, salfaañe nañ sa àq ak sa yelleef, ñu ngi koy ñaan mu delloo leen ko ci li ñu moom, mu delloo leen ko te xool ci Yàlla te bañ cee xool Macky Sall bi nga xam ne dans quelques jours day dem yoonam, dootu la mën a leti dara. Donc ñu ngi leen di ñaan, ñoom les sept sages du Conseil constitutionnel, tout le peuple sénégalais ñi ngi retenir seen souffle face à leur destin, di leen ñaan rek ngeen bañ a taal réew mi, di leen ñaan ngeen bañ a yàq réew mi, di leen ñaan bu leen dara jaral Sénégal gi ñu bokk ngir ay intérêt personnel wala bëgg lu leen neex wala wut lu leen neex ngeen di taal réew mi. Di ko ñaan ki nga xam ne mooy Grand Kamou di Badio Camara, di ko ñaan suñu grand Cheikh Tidiane Coulibaly ak ay mbokkam. Di leen wax nag, peuple sénégalais bi taxaw nañ ne duñu nangu kenn di salfaañe seen àq ak seen yelleef, duñu nangu kenn di teg injustice ñi nga xam ni añoo am droit ci dem ci élection, réclamer élection inclusive, transparente, démocratique, dans la paix et dans la sécurité. Ñu leen di ñaan ñu protéger loolu, la stabilité sociale, ñu protéger ko. Ñu ngi leen ko ñaan lillahi wa rasuli, ñu bàyyi ci xel. Ñu ngi leen ñaan ñu àtte dëgg, jaarale mbiri ci yoon te bañ a taal réew mi. Ñu delloo ku ci nekk sa dëgg, muy Ousmane Sonko. Lii nga xam ni say mbokk justice, ay magistrat ñoo ko àtte, Jox ko dëgg, muy ku ci mel ni ki nga xam ni mooy juge Sabassy Faye, wala ku ci mel ni Ousmane Racine Thioune, Thione du moins, ñuy seeni mbokk magistrat gis dëgg àtte ko. Yéen ñi nag nekk seeni kilifa, nekk seen doyen, suñu dund, suñu avenir, suñu stabilité sociale, politique, lépp mi ngi tegu ci seen loxo. Ñu ñaan leen rek ngeen àtte dëgg te Yàlla tax. Ndeem dañ leen di rey, ndeem da ngeen ciy dee, wala ndeem bu boobaa peuple bi sax moo leen di protéger. Ngeen góorgóorlu ba bañ a doon ennemi peuple bi, ngeen góorgóorlu ba bañ a yàq réew mi, ngeen góorgóorlu ba bañ fi àtte loo xam ni dëkk bi di ngeen ko yàq, dëkk bi di ngeen ko taal, wala dëkk bi di ngeen fi bàyyi woy bu dul musa jeex, wala woy bu dul musa dakk, wala woy bu dul musa foo xam ne ku ko dégg rek gàcce dal la, say mbokk, say am di jàmm, say soxna ki muy Maymuna ak say doom ak say dëkkandoo. Donc ñu ngi leen di bàyyiloo xel Grand Kamou, ki nga xam ni mooy Badio Camara ak ñoom Cheikh Tidiane Coulibaly ak ñi nga xam ne ñoo des, les cinq sages. Te les cinq sages laay wax parce que le discours doit être un discours boo xam ni discours mature, discours mag, wax ak nag ay mag bu caaxaan faaxee dëgg des, ndax moins de quelques heures ñu génne ñi nga ay nit yoo xam ni kenn moo ci war a doon suñu président. Te président nag damitu Yàlla la rek, ama Yàlla baal, damitu Yàlla la, parce que ku ko neex mu rey, ku ko neex mu suul te du dee, ku ko neex mu disparaître loola, ku ko neex mu am loola, ku ko neex mu ñàkk loola. Donc day mel ni ab damitu Yàlla ci Afrique, parce que Afrique nguur la ñuy wax, di wax buur. Afrique nguur, buur a koy yor. Donc ñun yorewuñu ay républicain, yorewuñu ay président, ñun ay buur la ñu yor. Buur nag ku ko neex mu rey, ku ko neex mu tàggali sa bopp ak sa baat, ku ko neex mu am loolu, ku ko neex mu ñàkk loolu. Donc ñu ngi leen di ñaan ngeen choisiral Sénégal un bon président, un président boo xam ni di ngeen am fierté seen doom nekk fi di ci gis boppam, un président boo xam ni yéen Sénégalais ñoo koy choisir, mais au moins doo leen gàllankoor ki Sénégalais yi bëgg mu jiite leen, doo leen ko gàllankoor ba nga xam ni bu ëllëgee le peuple sénégalais mooy jël engagement boobu, parce que ñoom ñoo ko choisiroon. Donc ngir Yàlla, bu leen tas yaakaaru Sénégalais yi, bu leen tas yaakaaru jeunesse bi ak ñi nga xam ni jeunesse, future génération bi. Ñi ngi leen di ñaan lillahi wa rasuli, suñu rêve yépp yi ñu amoon boobu ba léegi, ñi ngi leen ñaan ngeen bañ ko tas. Seeni rakk lañ, seeni jarbaat lañ, waaye seeni doom lañ. Te dañoo am espoir bu rëy ci suñu réew, bëggu suñu réew développé wu comme dëkk yi, parce que ñun wër nañ àdduna fu ne. Dëkk bu ñu dem day rafet, day neex, waaye duñ ci am fierté, parce que dañ naan fii de buñ fi deewoon dañuy delloo, dañ naan luñ fi mën a am tam dañuy dellu. Donc duñ ci am fierté boobu ñu ci war a am. Dëkk yi bu ma demee jàng rek laa ci mën a am. Des fois ma xool, dem naa Japon, xool, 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 samay rongoñ di toq. Lépp lu tax sama rongoñ di toq? Heureusement ànduma woon ak kenn sax ba ma génn. Ma xalaat ne lii lan moo tax ñun Sénégal amuñu ko? Lan moo tax? Et pourtant ñii fi dox nii gënuñu ma ndey, gënuñu ma bàyyi. Ñi fi dox nii tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ lañ yor, te moom laa yor. Ñii cerveau lañ yor, ma yor cerveau. Ñii bët lañ yor, ma yor bët. Ñii dañuy xalaat, may xalaat. Lan moo tax Japon bi nga xam ni dóor nañ leen Hiroshima bombe nucléaire, day am ay tsunami, day am ay tremblement de terre, day am ay géej gi baaw naan, te loolu lépp teewul sincèrement bokk na ci dëkk yi gën a développé? Loolu yëpp bu ma ko xoolee ne ñii de dóor nañ leen bombe Hiroshima, boo demee Nagasaki, boo xoolee ma xool ma ne waaw, ñun dey kenn dóoruñu Hiroshima bombe Nagasaki, ñun dey tremblement de terre amuñu ko, ñun dey tsunami amuñu ko.
Ñun dey lii ak lii ak lee amuñu ko, waaye mënuñu am sax avenue, benn avenue bu xaw a sax yamambaay. Loolu nag moo tax ma taxaw ca avenue boobu noonu ca Japon, sama rongo ñi commencé toq. Mu ma xam ni nit munoo fier ci yëfu jàmbur. Donc ak lu ñu mën a nekk bitim réew, fierté boobu ñu war a am ci suñu réew, bu ñu génnee duñ ko mun a am, ndax kenn du bàkkoo alalu jàmbur, kenn du ndamoo alalu jàmbur. Donc li nga xam ni Japon dañ ko am, Corée du Sud bi nga xam ne en 1960 Sénégal may na ko, Sénégal jël na alalam participer ci Corée du Sud, ak nu mu rafetee, ak nu mu yànjee, ak nu mu yaatoo, ak nu mu leeree, ak sécurité bu fa am, ak yar bu fa am, ak teggin gi fa am. Dugg naa ci métro mu am bibliothèque bi, métro ca Corée du Sud. Ma gis gars yi di dem di jóg di jëli ay livre ci biir métro bi, di daw di lire. Dëkk bi ne salaw, ñépp ci métro bi, kenn yuuxuwul. Yar gi, teggin gi, set gi, sellaay gi. Moo xalaat ma ne fii la àjjana. Gars yi dañoo foog ni Yàlla feneen lay wax àjjana. Àjjanaa ngi nii. Nee na àjjana ñu set, àjjana ñu baax, àjjana ñu maanu, àjjana ñu teey, àjjana caractéristique yépp mi ngi ci ñooñu. Àjjana ñu yaru, àjjana ñu dal, àjjana ñu dul sàcc, àjjana ñu jël alalu jàmbur, àjjana ñu dul wax di yuuxu, àjjana ñu dul njublaŋ. Ma xool lépp, ma ne fii day mandarga àjjana bu Yàlla di wax mi ngi fi. Nga gis koo ci gis mu jël livre lire, bu métro bu arrêt war a jot, mu delloo ko ci bibliothèque bi, waaye mu delloo ko ci place am, mu delloo ko ci place am ci biir métro bi. Ma xool lépp, ma ne lii mun nañ ko am, lan moo tax waruñu ko mun a am? Ñi lan lañ ñu gën? Ñi ci lan lañ ma ëppale? Donc loolu lépp nag muy ay rêve yoo xam ni lu mun a nekk la. Te am na ñeneen ak ñeneen yu yor xalaat yu gën a yaatu yooyu, yu gën a yanj yooyu, te ñi ngi partout dans le monde. Ñu jël ab candidat, yaakaar ko, gëm ko, wóolu ko, jiital ko, ba pare jox ko seen bëgg-bëgg. Ñëpp bëgg a retourner aux sources, dellu si, joxe seen xam-xam, joxe seen xalaat, joxe seen expérience. Ñi ngi ñaan kii di Kamu, di Badio Camara ak i maasam, ñu bañ a tas suñu yaakaar, ñu bañ a tas suñu yaakaar. Encore une fois, ñu bañ a tas suñu yaakaar, ñu bañ a briser suñuy rêve, ñu bañ a naxas na, ñu bañ a yàq suñu avenir, wala ñu bañ a sànni suñu avenir ci digg géej gi. Ñu ngi leen koy ñaan. Ay gone yu ndaw la ñu toll ci tànku àdduna, ñu toog ci buntu àdduna. Ñu ngi leen naan lillahi wa rasuli, lillahi wa rasuli rek, nañ àtte dëgg te bañ a taal réew mi. Loolu mooy li ma leen di wax. Ñi nga xam ne ñooy suñuy papa, di suñuy kilifa, du ay mag nekk Conseil constitutionnel, lii la seen doom di leen bàyyil kàddu gi, lii la Sénégal jeunesse bi di leen dénk kàddu bi, lii la suñu yaay yi di leen dénk kàddu gi, lii la suñu papa yi di leen dénk, lii la ñi nga xam ne dañoo xeex ba faatu ci xeex bi di leen dénk kàddu yi. Mooy nos martyrs, ñoo disparu, ñi daanu ci géej gi, ñi daanu ci champ de bataille bi, ñi nekk ci kaso bi, ñi yàqule, ñi gaañu. Loolu lépp ñi ngi leen di ñaan, ñooñu ñëpp, victimes yi, et cetera, et cetera. Ñi ngi ñaan waa Conseil constitutionnel ñu xool ci ñooñu, ñu bàyyi xel ci ñooñu, ñu ragal Yàlla te moytu gàddu ak askan. Donc loolu mooy li ma di dénk suñuy kilifa yi, muy Conseil constitutionnel, ñu àtte dëgg. Sonko fu mu ne dëgg rek la soxla, buggul ku ko tagg waxal ko ay lu mu la santul, buggul ku ko fenal, buggul ku ko waxal lu mu mérité wut wala lu mu defut. Donc ñëpp gis nañ justice àtte jox ko dëgg, ñu jël lépp nag joxaat ci loxo yi ay magistrat, ay kilifa. Yaakaar naa ni ay xale bu ñuy xëccoo ci kër, kenn mënu leen àtte, dañuy xaar kilifa ga ñu jox ko ne ko nii la demee, mu àtte. Donc Conseil constitutionnel ak li fi mës a am yépp, dëkk bi tàkk, Ak li fi musa am, dëkk bi metti lépp, tey jox nañ ko suñuy sage, suñuy kilifa, pour ñu àtte dëgg te Yàlla tax, ñu àtte dëgg rek te Yàlla tax. Donc la balle est dans leur camp et tout le peuple sénégalais retient son souffle. Yàlla na doon, Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na doon lu ñëpp di xaar, Yàlla bu ñu def lu ñu leen di xeebee, Yàlla bu ñu def luy taal réew mi, waaye Yàlla bu ñu décider luy yàq suñu àdduna ak suñu alaxira. Donc loolu la ñuy dénk suñu kilifa yi nekk Conseil constitutionnel, di les sept sages. Bu weesoo loolu, comme nu ma leen ko waxee aussi, à partir de demain, après la décision du Conseil constitutionnel mu génne candidat yi, dinañ def tirage au sort ci live bi. Ñi nga xam ni génn nañ ak ñu ñu mën a doon, ñu def tirage au sort, génne candidat yi, yi nga xam ni ku ci nekk dinañ la defal opération rëbb dëmm. Ki njëkk a génn, kooku dinañ lañ tàmbale opération rëbb dëmmam ba ci ku mucc dem ci ba suba la élection yi, ba février, ba 24 février. À partir de demain di ngeen am tirage au sort, di ngeen am la reprise de ordre, opération rëbb dëmm. Candidat yépp ñu defal leen background check, li nga xam ne moo am Amérique, li nga xam ne moo am Europe, li nga xam ne moo am Canada, feneen ak feneen, ñu commencé ko indi Sénégal. Mooy ordre, mooy opération rëbb dëmm, mooy lu ñu naan background check, xool sa démb ak sa bërki démb, fi nga jaar, li nga doon, li nga def ak li nga amel réew mi, lépp dinañ ko saytu, dinañ ko càmbar, jox ko askan wi. C'est à eux de décider nag kan lañ taamu, ki gën ci ñooñu, koo xam ni dinañ ko jël, wóolu ko, jox ko seen dund, jox ko seen avenir, jox ko, waaye jox ko mu jiite réew mi. Donc à partir de demain, incha Allah, après les résultats des candidats yi war a dem ci Conseil constitutionnel, ñun tam dinañ def liñ naan tirage au sort, génne candidats yi ñi war a commencer opération rëbb dëmm bi, incha Allah. Mooy background check bi, mooy la chasse aux sorcières, mooy ordre, remettre de l'ordre dans les rangs. Loolu dinañ ko def suba, incha Allah. Bu weesoo loolu, comme nu ma koy waxee, injustice nag, yaakaar naa ni léegi mu jeex Sénégal. Bu fekkee ni ñoom Badio Camara dawal nañ dëgg, wax nañ dëgg, injustice, gëm naa ni dans quelques mois dina jeex. Prisonniers yi génn, ñu àtte dëgg ñi ñu rey, ñu àtte dëgg ñi rey, ñu téye leen, ñi détourner l'argent du contribuable, ñu topp leen. Donc bientôt, dans quelques jours, incha Allah, loolu lépp dina am. Donc ñuy dund injustice yu doy waar, ku ci mel ni Colline Faye, muy ndaw su nasaraan bu dëkk Grenoble, boo xam ne depuis un an ñëwoon na Sénégal di fa liggéey, am jàmm, am salaamam, ndeysaan, di bàyyi am bàyyi tubaab, yaay tubaab, ñuy français, française. Mu xool comme man, comme yow, comme keneen, gis injustice bu ñuy teg Ousmane Sonko, yëgewul, laalewul, mu ne mu ak xolam mayu ko. Moom ki nga xam ne mooy Colline Faye, mu ne: "Ah, li ñuy teg waa ji metti na ma, injustice bii ñu koy teg, même bu ma déggul làkk bi sax, comprendre naan lii injustice la." Mu ñëw nag ànd ak Ousmane Sonko ne dina ko jàppale. Moom en tant que française, mu gis ñuy teg nit injustice, te injustice amul couleur, injustice amul dëkk, injustice amul drapeau. Yàlla moo ne c'est une abomination. Nee na foo leen ko fekk, xeex leen ko. Nee na boo leen ko mënul xeex ba seen bakkan rot ci, nee na ngeen jooytu ko, ngeen yuuxu ko ci kaw. Boo leen ko mënul jooytu, ngeen naqarlu ko. Donc loolu Yàlla moo ko wax, c'est une abomination. Donc képp ku gis injustice xeexoo ko, yaa ngi tooñ Yàlla, defalu la Yàlla wax, yaa ngi trahir suñu Borom subhanahu wa taala. Muy ngay musulman wala ngay chrétien wala ngay païen wala ngay loo mun a doon, dama ne c'est une abomination. Mi ngi ci Bible bi, mi ngi ci Torah bi, mi ngi ci Injil bi, mi ngi ci Coran bi, et cetera, et cetera. Donc loolu mooy dëgg di ko xeex. Donc moom Colline Faye mu gis Li ñuy teg Ousmane Sonko, mu ñëw jàppale ko, ànd ak moom. Jour bi nga xam ne nag dañ doon atte Ousmane Sonko, di ko attewaat comme nañ koy defee seen marathon judiciaire boobu, mu demoon Cour suprême ne day soutenir Ousmane Sonko, toog moom ak ay Sénégalais, ñu fekk leen foofu, jàpp leen, yóbbu leen, sosal leen, tiiñal leen, taqal leen, tëj leen. Comme ñoom nag ñooy der bu weex, der bu weex day boo duggee ci kaso Sénégal yii, boo ko fa fekkee, xanaa daa doon chinois. Man de benn der bu weex laa musa fekk ci kaso yi ñu muy dugg, chinois laa fa fekk, te ñu ne daa rey, te après dañ kaa mujjee bàyyi. Der bu weex day mooy yàlla yi der yu ñuul yi. Ñoom luñ leen def, luñ la def nga ñàkk, te luñ leen def ñu am jàmm. Der bu weex day moom day mooy ñëw Sénégal, nekk fa, yor fa lépp, moom fa, yor seen économie, yor seen dund, yor seen ndox, ñu jox ko seen courant, jox ko li ngeen di lekk lépp, ñu jox ko der bu weex bi. Ñun ñu jël suñu bopp, def suñu bopp ay mala, di rayante suñu biir, black kill black. Bu dee nit ku weex la, ñu topp ko comme yàlla ju wàcc, tubaab, tubaab, tubaab. Loolu la suñu njiit yi nag di continuer di ko incarner. Mooy ki nga xam ne mooy Juan Branco, ñëwoon na fi, fëq frontières yi dugg, ñu jàpp ko, deful 24 heures, ñu jox ko avion, mu ñibbi ndànk am jàmmam. Ki nga xam ne mooy Colin Fayit, nii lañ ko jàppee woon ak ay maasam ak ay moromam. Moom génne nañ ko, mu nga noonu libre, dellu na France, daggal ko billet mu dellu France. Génne nañ ko démb, extraire ko ci kaso bi, yóbbu ko ba dugal ko oto, yóbbu ko ba aéroport, fayul 1 franc, daggal ko billet Air France, mu naaw yambalang. Tey mi ngi France di yamambaay. Ay moromam di nit yu ñuul, di sénégalais, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, yaroo Sénégal, ñoo ñi ngi yeewoo ba léegi ci kaso bi. Ñoom kumba amul ndey, ñoom der bu ñuul bi, ñoom deru jaam bi, ñoom der bu ñuy xool di xeeb, ñoom ñi nga xam ni nit bu ñuul, nit sa moroomu der moo lay toroxal. Drogue, bateau drogue yi ñu indi woon fii, nga xam ne ñu jàpp leen ak ay des tonnes de drogue, mu amoon ay italien ak ay espagnol yu bokkoon ak ay sénégalais def ko, ñu jàpp leen. Ci lendemain ba lañ bàyyi italien ya, lañ bàyyi ñi nga xam ni ñoom ñooy espagnol ya, jàpp borom der yu ñuul yi, dugal leen ci kaso yi, toroxal leen, dóor leen ba kenn ba ay at ba léegi ñu ngi ci kaso yi. Ba démb la ñu bàyyi ki nga xam ni, comme waxoon naa leen ko, moom mooy Tubéy. Waxoon naa leen Tubéy, parce que Tubéy boo leen gisee ñu yeex ko bàyyiwaat nii sax, parce que moment bu ñuy waajal bàyyi ko, comme man damay jot ay dossiers yu yéeme, bu ñuy waajal bàyyi Tubéy laa yëg ni ñi ngi waajal bàyyi Tubéy. Mooy moment bi nga xam ni ki nga xam ni moom mooy Aly Niambi Ndiaye, comme moom moo newoon ministre de l'Intérieur, ñu jàpp ay bateau drogue, ñu jël ay tonnes drogue jëm dugal ko ci marché bi, jaay ko. Loolu moo indi woon ci Covid ba, yéen a ngi fàttaliku ki nga xam ni borom alal yi dañoo jëloon ki nga xam ni mooy Ida Thiam, ñuy def seen party night boobu, mu am overdose dee ci. Loolu ci drogue boobu nga xam ni italien yi ñoo ko fi dugaloon la bokk, ci quantité boobu la bokk ak ñi nga xam ni ñoom ñooy espagnol yi. Donc suñu doomu réew dee ci, ñoom tubaab yooyu ñu bàyyi leen ñu dem, ñu jàpp suñuy doomu réew dugal ci kaso yi. Tubaab yi libre nañ bu yàgg, ku leen woon ne leen ñooñu ñu ngi ci kaso bi. Léegi ba ñu demee bay waajal nag ne dañuy libérer ki nga xam ni, parce que Aly Ngouille Ndiaye bu mu bàyyee rek génn ci ñoom lañ ne dañuy libérer ki nga xam ni moom mooy Tubéy. Donc ma jot ay renseignement direct, parce que dañoo bëggoon indi Tubéy pour mu mun a xeex Aly Ngouille Ndiaye, parce que dañ ne Aly Ngouille Ndiaye moo ne ministre de l'Intérieur. Drogue boobu ñoom dañ ko jël, jël ay meew yu weex, jël quantité drogue boobu noonu bu ñu jàppoon ci bateau yi ak oto yi, ñu jël oto ya, oto yu cher yoo xam ne dañ ko defoon ci suuf, yenn yi ñu jaay oto ya, jël xaalis ba dugal, jël quantité drogue bu mat sëkk, jël pëndëx bu weex bi, meew mu weex bi, changé ko ay paracétamol yu ñu dëbb, jaxase ko mel ni drogue bi la, fekk ñoom dañoo jël drogue bi revendre ko ci marché bi. Ci la Ida Thiam boobu noonu ngeen doon dégg am overdose dee ci. Voilà, ak ay doomu ay autorité yu mag ci réew mi yoo xam ni ca lañ bokkoon. Voilà, donc comme xam ne ni Aly Ngouille bàyyi na, ñu ne dañuy libérer Tubéy. Ma jot renseignement yi ci kaw, ñu ne Tubéy ñu ngi koy waaj a bàyyi, ñu commencé accélérer nu mu gën a gaawee pour juger Tubéy. Mais bu ma génnee wax ci Tubéy, ñi ngi bàyyi Tubéy, dama ne sax bàyyi nañ Tubéy, dañoo dawaat dellu ginnaaw. Dañuy dellu ginnaaw parce que man damay xeex ak ñoom stratégiquement. Kon bu ma génnee wax leen Tubéy bàyyi nañ ko, Tubéy nangam, coow li ne riir, ñu reporté waat jugement wu Tubéy.
Léegi ba bërki démb mardi bii nga xam ni ñëpp fàtte nañ, waxatuma Tubéy, ñu ne ko yollees génn, acquitté ko. Donc Tubéy génn na, moom mi bokkoon ci kii bi. Boo leen bindee Tubéy ci internet bi, Google, di ngeen gis lan la def tout. Donc muy revendeur bu mag a mag a mag, moom la gars yi doon liggéeyal. Donc Tubéy moomu dem nañ bàyyi ba Mollah Morgun noppi wala tal leneen, ñu ne xaaral ñu rocc ko ndànk, ñu génne ko, acquitté ko. Donc depuis mardi bi Tubéy libre na, mi ngi dox ay soxlaam. Voilà, donc loolu yëpp muy wane te Tubéy bokkoon na ci ñi nga xam ni ñoom moom moo ne woon revendeur bi. Ñi mooy bateau yooyu noonu, mooy bateau espagnol yi ak bateau italien yi nga xam ni italien yi dañ leen bàyyi ñu dem, espagnol yi dañ leen bàyyi ñu dem. Nit bu ñu weex nag doo ko fekkee ci kaso yi, wax naa leen ko. Am na genre militaire français bu jàpp benn boy bu sant Wan, fekk ko fii nga xam ni moom mooy Almadi, jàpp jël yooyu ñuy sol noonu, mooy poignard yooyu, à kii de défense yooyu, dóor ko booy bi ba mu kawate, ba mu nekk diggante dund ak dee. Ñu jël ko dugal ko Rebeuss, quelques jours la fa des. Ba léegi man maa yëgal Sénégalais yi ne kooku rocci nañ ko bu yàgg ba delloo ko France. Un militaire français jàpp booy bi sant Wan, dóor ko loolu la ko dóor, coup de poing yooyu da ko dóor ba kooku nekk ci dans le coma. Ñu yenu ko yóbbu, ñu jël ko, 2 fan lañ ko def, poing américain yooyu la ko dóor, 2 fan la fa def, ñu rocc ko ndànk, sang ko ba mu set, dugal ko ci avion yi guddi, mu dem. Loolu comme renseignement yi ne ma yéen français ba, tubaab ba bu fi buñ jàppoon dóor booy Wan ba poing américain ba dem na yoonam, ba suñ jonn Yàlla tey dem na yoonam. Donc nit bu weex moom du taxawaalu suñu kaso yi, nit bu weex du fa wëndaalu kenn kenn. Ñooñ ñooy kumba am ndey yi, ñoom ñooy waajur yu baax yi, borom waajur yu baax yi, ñoom ñooy ñi am nitu àjjana yi. Ñun moom, ñun la suñuy der bu ñuul bi di rey, di fen, di toroxal, di waxul dëgg, di suul, te du am benn enquête, te du am benn arrestation. Donc kon Colline Faye di ko wax macha Allah, gàcce ngalaama, xeex na ba ñu jàpp ko. Li France wax na libéré nañ ko, ñibbi na, mi ngi Grenoble. À partir de demain ñoom dinañ def marche ci Grenoble, fêter son retour. Waa tubaab ya nga xam ne ña ngoon ba Grenoble di xeex, waaye Colline nee na leen bu leen fàtte ni man rek jàpp ñu ma, ba ma fa toogee amoon na samay mbokki Sénégalais yi ñu jàpp, ñi nga xam ne dañ leen di jàpp ni man, sosal leen, tiiñal leen comme ay kumba amul ndey lañ, ba léegi ñi ngi ci kaso bi. Donc du waxtu feet, waaye waxtu joytu la, waxtu naqarlu la, waxtu ànd ak mettit bi nga xam ni ñi di jàppale ñi nga xam ni ñoom ñoo àndoon ñu libéré Colline Faye. Ñoom ñi sénégalais, seen baay di sénégalais, seen yaay di sénégalais, ñu sosal leen, tiiñal leen, ñoom ñi toog nag di xaar Yàlla wala jour bu Macky Sall daanoo ba keneen ñëw pour ñu mën a am seen libération. Donc muy lu yéeme nag, maar détail yi, muy lu metti, muy lu doy waar. Waaye nag Yàlla waxul kenn dara, Yàlla waxul kenn dara, Yàlla waxul kenn dara. Donc mooy nag ñun sénégalais ñu war a góorgóorlu ba libéré wu. Lu tax ñu war a góorgóorlu ba libéré wu? Parce que il faut ñu fexe ba suñu Sénégal doon dëkku démocratie, doon dëkk liberté. Lan moo tax Mollah Morgun toog fii ca Canada di leen wax lu leen neex, di leen yàq ni lu mel ni xeme, di leen xorom yu saf sàpp, ñuy yuuxu, di mettitlu, di bind, ba léegi mënuñu yëkkati Mollah fu mu nekk? Te ba ñuy wax naan dinañ ko jëli, dinañ ko récupérer, nañ ko indi, nañ ko yóbbu force commando, nañ ko indil jinne, ba léegi Mollah ngi nii di wax, di ubbi gémmiñam di wax, te mënuñu ko dara, te mi ngi leen di yàq lu mel ni xeme, lépp lu doomu aadama ragal mi ngi leen koy wax, te mi ngi nii toog. Donc lu ko waral nag mooy waa dëkk bii ñoo liggéey loolu, ñoo ko liggéey. Du samay maam, seeni maam ñoo ko xeex, seeni maam ñoo ko jaayante, seeni maam ba ay seeni sët, ba ñun ñi nga xam ne suñu maam xeexuñu ko sax di ci jëriñu. Mooy ñoom seen maam ñoo xeex ba ñoom seen sët yi am tey liberté boobu di wax seen pensée, di partager seen xalaat, di wax lu ñu gis, te kenn du leen tuumaal, kenn du leen taqal, kenn du leen téeñal, kenn du leen tëj. Donc ñun ñi dem ba jëriñoo loolu, seen maam a ko liggéeyoon. Donc ñun ñi war nañ am fulla ak fayda liggéey lu mel ni ñun tamit. Nit mun na fa sax daw làqoo ñëw fa parce que dañ ko bëgg a toroxal feneen, fekk ñun suñu maam yi wala ñun ñoo ko liggéey, xeex ko ba tey samp fa démocratie boobu noonu. Même buñ ko jëriñoowul, ñeneen bu ñu ñëwee mun koo jëriñoo. Lii gàcce la, rustel la. Bu fekkee ni Sénégal ñëpp ñu doon wax ñi ngi ci kaso ba, ñoo leen dàq wax fuuf. Lu ñu wax, man li ma wax xaaj xaajaat amul kuy dox Sénégal ko ko wax, te maa ngi nii ba léegi di ko wax Ci jàmm ak salaam. Macky Sall mënulu ma dara, juge yi mënuluñ ma dara, Antoine ñàkk jom ñëw na ba dem, lu ne wax naa ko, mënulu ma dara. Ismaïla Madior yuuxu na fi mattu tëb dal, dinaa ko indi, maa ngi nii di wax. Macky Sall menacé na ko. Donc loolu yëpp lu ko may mooy assise bu baax, mooy tey toog ci dëkk bu am justice, toog ci dëkk bu am liberté, toog ci dëkk bu am démocratie, toog ci dëkk boo xam ni nit yi may nañ libre pensée doomu aadama. Te loolu lépp dañ ko xeex, ñëwul wàccul ci asamaan. Ay doomu aadama ñoo taxawoon fii xeex ko, xeex ko ba am ko. Ba tey ñun ñu koy jëriñoo te dëkkuñu fi, bokkuñu fi. Kon ñu ngi sant ñii seen maam lañ fi def, di leen wax alhamdulilah, sant bu baax a baax a baax. Donc lii fii dara doo ko am te xeexoo ko. Loo am da nga ko xeex, loo sàgganee ñàkk ko. Donc di leen wax ni encore une fois, li am ci dëkk yi war na am ci suñuy dëkk yi, waaye xeex moo koy maye, jaayante moo koy maye, résistance moo koy maye, abnégation moo koy maye, objectivité moom moo koy maye, waaye combativité moo koy maye. Donc ngeen bàyyi ci xel di ko wone. Donc lii lépp nag lu ñu war a xeex la. Tey Colline Faye ngi noonu dem, ñamu àndal ña nga ca kaso ya. Tey ñi nga xam ni ñëwoon nañ nekk ci mbir yi, boo dee tubaab nga wala leneen, yaa ngi ci jàmm, wala ñu génne la yóbbu la. Bu dee da ngaa ànd ak tey benn nit bu jóge fële, ñu delloo ko, yow ñu tëj la ci kaso yi. Donc loolu lépp lu ñu war a xeex la. Di leen wax it aussi le dossier de crime bi nga xam ne moo am ca Kër Mbay Fall yegsi na ci man. Gars yi teg nañ ko ci table bi léegi. Donc incha Allah demain dinañ leen décortiquer crime xale yi nga xam ne dañ leen a rey, xale yi nga xam ne dañ leen a rey, rey bu ñaaw, ñii ñu loqati seen bët. Lépp dinañ leen retour sur le lieu du crime, wax leen nu mu demee, ban jour la, kañ lañ disparaître, nan lañ leen reyee, bu ñu dajee oto bi nan lañ leen fekkee. Ñëpp dina leen ko wax. Ki nga xam ni mooy xale bu ndaw bi di Ibrahima Fall ak ki nga xam ni mooy Ibrahima Dia. Ibrahima Fall bi nga xam ne dañ koo rey, loqati bët ya, ak ki nga xam ne mooy Ibrahima Dia nga xam ni dañoo gas suufu tànk bi, génn fa ay mbir, def fa ay affaire ci genou bi ak ci loxo yi. Lépp danañ leen ko indil, seenu crime bi yëpp, nu ñu reyee xale yooyu ci rey yu ñaaw, nu ñu toroxalee xale yooyu. Dinañ leen indil lépp ak ay vidéo, dinañ leen tegal ay audio, dinañ leen tegal ngeen déglu, ngeen xam histoire bi yëpp fu mu tàmbalee ba fu mu yem, incha Allah. Donc loolu suba la bu soobee Yàlla, dinañ leen wax retour sur le lieu du crime, incha Allah. Donc ngeen xam ni dossier bi yegsi na, mi ngi nii, dossier bi yëpp yegsi na. Donc voilà, ak li nga xam ni mi ngi fii ci portable bi lépp, maanaam sama inspecteurs yi indil nañ ma dossier crime bi yëpp, jox nañ ma ko, maa ngi koy travailler. Te incha Allah gis nga jëlaat naa feuille yu weex yi. Donc opération Rëbb Dëmm tàmbale waat na, feuille yu weex yi ñëwaat na, feuille yi tàmbale na. Si vous vous rappelez très bien, opération Rëbb Dëmm dafa ànd ak ay feuilles, parce que ay dossier la, ay background check la, ay recherche la, ay maanaam ay gëstu la. Donc loolu du ay lu ñuy improviser. Donc opération Rëbb Dëmm, feuille ya génnaat na, incha Allah. Donc premier dossier bu ñu war a traité demain mooy crime bi nga xam ni xale yi ñu rey, xale yi ñu fekk ci oto bi, nu ñu leen bâché, fu oto bi nekk, lépp détail par détail, ba fu dossier bi nekk, lépp dinañ leen ko tegal, incha Allah. Bu subaak jàmm, à partir de 20 heures, di ngeen ci xam lépp lu ci am bu soobee Yàlla, incha Allah. Donc dossier boobu moom mi ngi fi, dinañ jël suñu temps bind leneen li nga xam ni on a tout, audio yi, monté ko ak vidéo yi, lépp tegal leen ko. Et incha Allah bu ñu defee à partir de demain, après, comme ni ma leen ko waxee, Cour suprême, Conseil constitutionnel bu génnee candidat yi war a dem ci élection présidentielle yi, incha Allah dinañ leen répertorier, dinañ leen defal tirage au sort, incha Allah. Bu fekkee ni gëm naa ni nag réew mi du tàkk, parce que joxe naa bénéfice du doute ki nga xam ni mooy Kamu, muy Badio Camara ak ay lieutenant am. Donc yaakaaruma ni dinañ taal dëkk bi. Donc ñi ngi leen di ñaanal ñu bañ a taal dëkk bi, ñi ngi leen di wax ne ñu bañ a taal dëkk bi. Donc bu dëkk bi tàkkul suba, incha Allah, lépp jaar yoon, ñu àtte dëgg, dinañ commencer indil leen crime bi nan la déroulé wu tout. Ba pare dinañ ñëw encore def tirage au sort ci ñi nga xam ni dañuy dem ci élection présidentielle bi, mooy background check. Dinañ revenir Encore une fois aussi ci commenter ci Conseil constitutionnel aussi, ci résultat yi nga xam ni moo jot a génn. Donc di leen wax ni ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ni ngeen waajal bu baax a baax. Ñi ngi tàmbale benn feuilleton, ñi ngi tàmbale benn rallye, ñi ngi tàmbale benn sprint boo xam ni ba fii ak le 25 février 2024, lépp dina leer bu soobee Yàlla. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu sauver Sénégal, mu dimbale Sénégal, jàppale Sénégal ba bépp pyromane, bépp yàqkat, bépp koo xam ni taalkatu daay nga ci réew mi, Yàlla musal ñu ci yow ba doo fi def luy taal daay, ba doo fi def lu xeebu, ba doo fi def luy yàq réew mi. Donc ñu ngi leen di sant gars yi, di leen gërëm, di leen wax ni le combat continue, incha Allah. Di leen di bëggee ci yéen loolu. Voilà, di leen wax ni daal ñu focus ci le plus important, muy suñu avenir, muy suñu destin, mooy lu ëpp solo. Voilà, donc one love les gars, à demain incha Allah. Di ñaan képp ki nga xam ni da ngay julli ak ci diine boo bokk, nga ñaanal Sénégal tey ci guddi ba suba. Ñi nga xam ni ñooy les sept sages duñ fi def lu ñuy xeebu, duñ fi def luy taal réew mi, duñ fi def luy jaxase réew mi, duñ fi def luy naax saayal suñu démocratie, luy naax saayal suñuy liberté, luy naax saayal suñu droit, luy naax saayal suñu justice. Ñu ngi koy ñaan, di leen ko ñaan, di ko ñaan Yàlla, di wax ni ku ci nekk boo jullee rek ñaanal loolu suñu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni mooy juge, le juge suprême, mu delloo xelu pyromane yi, delloo xelu yàqkat yi, delloo xelu les injustes, ba nga xam ni dinañ àtte dëgg, def leer ci seen xel yi ba ñu àtte dëgg, te bal du tàkk, suuf du yëngu, incha Allah. Donc les gars, ba suba ak jàmm ñu développé ko. Jaajëf, peace, namaaw.